Salaam salaam. Ma ne ko xaaral ma defaraat sama moom mi wax ak Sonko. Ma ne ko Sonko moom instant bi damaa defe ne moom it abiyaas la, dañ koy wecce moom it. Ousmane Sonko, ma ne dégg naa la nga naan Fred ko bàyyi day comme day waaj a amal tournée économique. May wax ngay dànkaafu ñam fa mu war a dem naan leen président du la ndaw ak ba ngeen ñëwee na ngeen ko tatagal te teeroo ko ni ñuy teeree buur, teral ko ba mu tedd te dara du yëngu. Njarum soow ngeen jox ko mu naan, zirigal ko, defal ko attaay. Ma ne léwaluñu bay deuxième, léwaluñu bañ bay deuxième. Yow nag Sonko nag fi mu ne nii nag wax la sa bopp nag fi mu ne léegi mu jot de. Wax fa dëgg Yàlla, yow xanaa yow sa bopp bi munoo cee munoo xam ne ñun ak Fred ko bàyyi c'est fini julli tubaab, c'est fini julli tubaab. Mën nga doo forcer lu nekk nag ñu def ko, waaye ñu nag diggante suñu diggante ak Fred ko bàyyi, wax fa dëgg Yàlla, maa la ko ñaan namaste. Tool balaa jógee nii dama dajale ji woon sama gerte, waaw gerte laa dajale ji woon, waaye ba ma gisee sa vidéo ko def ko dina naan da ngay jéem a dànkaafoo ko yooyu, keeruñu sa dànkaafu yi. Yow nag xamoo ko la rus de. Sonko cere ji neex na rek nga dem tànk bi laa ko mooñee, waaye yow waa Samba, way Samba moo yow Sonko koo doon yow it Sonko wax ñu koo doon ma Sonko yow it xanaa dañ laa habillage fi mu ne ah bii de nekkatul original bi moom, wax fa dëgg Yàlla bii moom nekkatul original bi. Fu ñu nag Fred ko bàyyi moom li ngay wax ba juba moom gisuñu ko. Ah booy rafetal na yem seen diggante yéen ñaar. Ñun dèjà sax turandoo yi ñu tuddee noonu tuddee ko yaa Xadi Ngom ak yow moomu, ñun turandoo yi sax dañu bëgg mu teg ko fii suñu loxo yi. Ah turandoo yi si boppam lañu bëgg mu teg ko fii suñu loxo yi. Ku bëgg a récupérer ay turandoo dinañ fi nawloo. Teeruwuñ kenn, tatagaluñ kenn, na ànd ak waa Diomaye président ñu dem. Wax fa dëgg Yàlla nit nag bu la rusee danga koy xam. Sonko ah Sonko yow dimbali ñu nag, dimbali ñu, munoo wax a wax a wax ba jubóog Fred ko bàyyi booy boo nag noppali ko fii moom. Bu fekkee gàllaaj ngay test sa gàllaaj bi périmé na, gàllaaj ba toj na de, dama lay wax lu leer. Bu nekkee ca Karamoxo jànk ma ca Mali nga demoon mu defal la gàllaaj suñu diggante yow, gàllaaj bi toj parce que Fred ko bàyyi mooy duñ ko may un iota. Waaw man nag képp koo xamante ne nii dégg ngeen ne Fred ko bàyyi ah daf fay dem du yore moom seen tànk waaw.
Ko nee ne Jomaay day dem Casamance, na ko ñëpp teeru teeru bu am solo. Mais man question bi may laajte mooy que ni premier ministre Ousmane Sonko, yow yaa ñu waxoon fii nañu voté Jomaay, yaay Jomaay, Jomaay mooy yow, mais buñ ko voté ba léegi daa woon ginnaaw, daf ñoo woon ginnaaw de. Waaw léegi ñun buñ ko teeroo ba pare ñu bari fa loolu nag, mbooloo mi ñëw coalition Jomaay, après lan la ñuy wax? Dañuy wax Jomaay am na doole, ñi ñooñu ñu fa ñëwoon ñëpp ay nitam lañu. Wax dëgg Yàlla premier ministre nag Jomaay xam nga lu ñuy def, na dem, ñi ko mën a teeru foofu noonu nañ ko teeru, ñi ko mënta teeru nag ñu toog seen i kër. Mais daal incha allah Sonko bi moom dina ko dégg, bu dee Sonko rek lay bañ a dégg dina ko dégg moom incha allah waaw.
Bal ba takkana fuy takk jamono ji kay diggante président Bassirou Diomaye Faye et Pape Gueye mu saari bi bu nekk fële extérieur. Partagé. Y a des volumes, si y a des volumes, le premier commentaire écrit y a des volumes. Jamono mu toll nii de waa coalition Diomaye dañuy laaj Pape Gueye ñaar la ci defoon si xaalis si cotisation pour ñu delloo ko xaalisam mu ba pour ñu delloo Pape Gueye cotisation mu bàyyi président Bassirou Diomaye Faye. Jàppale ni président Bassirou Diomaye Faye de Pape Gueye foog mu teg ci métti na trop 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 trop. Lu ma ci gën a neex na Pape Gueye mu ne barke borom Touba léeg-léeg mu jël pause daal di laal café continue dugal le boga ñata Assane Eneko Fros Kubaay Binde Kagiya Kangu Kurumba Folko Ender Kondiana. Partagé, y a des volumes, si y a des volumes, le premier commentaire écrit y a des volumes, partagé. Pape Gueye dinaa sonal président Bassirou Diomaye Faye jamono ñu toll nii. Gars yi ñu ngi laaj Pape Gueye ñaar lañu defoon si cotisation pour ñu delloo Pape Gueye xaalisam mu bàyyi président.
Monsieur le premier ministre Seydina Ousmane, macha allah, ñu ngi kontaan ci liggéey bi de. Wallahi lazim, man daal damay jooy instant 2029 bés boo duggee ci palais bi bañ naan la monsieur son excellence Ousmane Sonko, kan moo war a doon sa premier ministre? Moom laay xalaat nii instant bi toll nii, parce que yow li ngay liggéey en tant que premier ministre, li ay Allemagne laa ko doon gis, ay Angleterre, nga xam ne ñoom amuñu président mais seen premier ministre ñooy def lépp. Wallahi lazim. Waaye daal bu weesoo loolu daal, ñun daal tournée économique bi daal ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax, sang bi ñu ngi jéggalu de. Mais daal tournée économique boobu daal day fekk ñu jàpp daal, day fekk ñu jàpp. Te am na patriotes yoo xam ne dañ leen a confiné, am na ñeneen ñoo xam dañoo sot, nee nañ ñii neen dañoo am problème mu ndikk, ñii ne daal dañoo concentré wu seen liggéey ba heure boobu noonu day fekk liggéey bi gën a bari. Moo tax mën nañ cee wax daal, jéggal ñu ko daal ba 2029 incha allahu rabbi, bu tournée économique amee après incha allah danañ ca taxaw incha allah. Waaye nii moom jéggal ñu ko rek, dañuy àbbu phrase Ablaye Wade ba rek: il faut travailler, toujours travailler et beaucoup travailler. Ci loolu lañ nekk instant bi. Jéggal ñu ko nag, ndax say ndigal moom jëfele woon, waaye bii moom En tant que premier ministre moom dañu koy jéggal rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. J'espère que vous allez bien. Ñu daal di def benn waxtaan bu gàtt rek concernant la réduction des prix de l'énergie yi nga xam ne Ousmane Sonko démb def na ci déclaration bu am solo ginnaaw bi conseil des ministres bi jàllee. Mu doon loo xamante ni bi ñoom seen yéene, yaakaar naa ne nu ñu mën a def pour woyofal dundinu Sénégal yi ñoo ngi ci. Bu leen fàtte ne Ousmane Sonko moom bi muy ñëw ci nguur gi fekkul Sénégal ci gafakuk Sénégal amul benn marge de manœuvre, maanaam amul benn koppar goo xam ne Macky Sall bàyyi na leen ko fi ak nguuram, dara new fi woon. Jël suñ situation économique bi yeggale ko foo xamante ni bii làq ñu bor yoo xamante ni lebal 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 leb leb, maanaam dañ leen gasal ay ndëgg sarax yu bëree bëree bëri, moo tax ñu nekkoon ci jafe-jafe. Waaye terew 6 weer après, moom Ousmane Sonko tëq na ci gafakuk Sénégal lu war a toll ci 53 milliards, def ko ci panier ménagère bi, lépp ngir bëgg oyofal dunduk sénégalais yi. La ca topp ñu ne déet na waay, ceeb bi wàññeeku na, suukar wàññeeku na, meew wàññeeku na, te day gën a wéy fan.
Bassirou Diomaye Faye tout tranquillement wàcc ko génn ci moom complètement. Pape Gueye dafa lank, nee na moom xaalis bi jaxasoo na, chiffre yi jaxasoo na ba pare, ba coono bu mu ci def ci parrainage bi ak coono yi mu convaincre nit ñi pour ba ñu fal président Bassirou Diomaye Faye. Diomaye bu ñu tas yaakaaram, moom du nangu loolu te du nangu kenn delloo ko xaalisam. Gars yi dem nañ ba proposé ko, bu dee da nga ciy defoon 10 000, baa ñu jox la 1 million, nga bàyyi président Bassirou Diomaye Faye complètement. Pape dafa lank, nee na lank nag ba lank daa rek ba wut ko lankale partagé. Il y a des volumes, s'il y a des volumes, le premier commentaire écrit-moi, il y a des volumes. Les volumes est bon. Pape Gueye de jamono mu toll nii sonal le président Bassirou Diomaye Faye, xeetu sonal bi nga xamante ni foo ko natt rek weesu nag. Déglu sama conversation sama diggante Pape Gueye, suñu appel bu ñu wax ni nee naa Pape, gars yi nan la delloo sa xaalis, déglu. Yow Pape, yow gars yi comme lu bëggoon Daawur doon wax, noggatu bi ngay noggatu, yow est-ce que jotul ñu delloo la sa cotisation nga bàyyi Diomaye? Non Pape, il faut ñu delloo yow ñaara nga ci defoon, ñu delloo sa cotisation nga bàyyi Diomaye quoi. Gars yi loolu lañ gis de.
Yi wàññi nañ gaz butane bi ñu toggee, ñu ne déet na waaye mu daal di wàññi carburant, maanaam gasoil ak essence. Ci kattanu Yàlla, au début du mois de janvier bii ñu dëtmal, à partir de 2026, ci kattanu Yàlla, nguuru Sénégal gu bees gi danañ wàññi courant bi. Xanaa kii moo yërëm sénégalais yi. Moo tax nag ñun suñu yéene mooy def ko président de la République, parce que xam nañ ne réew mi lu ko fi tëbëriwul, te ci kattanu Yàlla bu ko suñu borom dimbalee fii ak ay at yu néew, dundu Sénégalais dinañ soppeeku. Lañ doon xeex, sénégalais yëpp daañ ci teg seen bët. Mu am leneen loo xam ne premier ministre du Sénégal def na ko démb ci déclaration bi nga xamante ne bi nee na le président de la République day waaj a defal tournée économique. Waaw, man nag damaa jàngatee sama, d'après mon analyse, damaa jàng ne communication bi su Ousmane Sonko def, c'est une communication diplomatique. Je m'explique. Maanaam xam na ne Diomaye moom teg na ay actes yoo xamante ni bi maanaam wuutee wala désaccord am na. Tàmbale ci man mii nga xam ne militant Pastef la. Képp kuy militant Pastef rek, actes yi Diomaye teg neexu la. Mënuma comprendre nga doon xeex troisième mandat, dem bés bi nga xamante ne bi ñi rey seen bopp, tur seen deret moo war a tax maanaam nga nekk ci nguur gi tey, nga wan leen ginnaaw dem di màggal quatrième mandat bu Alassane Ouattara. Donc désaccord am na. Ousmane Sonko nag ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci jullit gu ko suñu borom def, ci wéeru gum wéeru ci alquran, jël yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam def ko muy référence am. Nee na nag sénégalais yi fu waay mën a ne tertu Diomaye. Ah, lii nag damaa jàpp ne Ousmane Sonko dafa bëgg, dafa comme c'est une communication boo xam ne il veut juste se tirer de l'affaire en fait. Waaw, parce que xam na ne Diomaye teg na acte yoo xamante ne bi maanaam sëy ba tas na mook sénégalais wóolootuñ ko, seen confiance téye nañ ko, lépp loo xam ne ak njàppale la téye nañ ko. Te man ci loolu laa ne, mosuma woteeg yow gis-gis Baye Ousmane, lépp loo mës a wax fekk si naa la ci, loo mës a laaj fekk si naa la, bu dee ay koppar, bu dee bakkan, bokkoon naa ci ndaw yi la daan fekk ci bada bi nga daan woote. Waaye Baye Ousmane bii moom dama cee wuteeg yow gis-gis. Man damaa jàpp ne sama diggante ak Diomaye, c'est de l'histoire ancienne. Maag Diomaye pere naa ci mbirum Diomaye ba set wecc, parce que man Diomaye acte yi mu teg xaaruma ko woon. Na woo les services de l'État ak la coalition ñamu mbaam ñu jàppale ko ci tournée bi. Waaye képp kuy patriote, lii sa wareef mooy bul yuuxoo, bul saaga, bul publier, bul wane benn activité boo xam ne Diomaye def na ko. Toogal sa kër nga take yourself, comme ni ko anglais di waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sénégal boo yor tappalekat, jàppal Omar Diagne, vrai tappalekat moo nekk noonu. Nee na day lancer opération ragg Awa Dia Daga. Nee na fan la koy jaarale? Non, ne femme bi dafa baax quoi, ndax femme bi fi mu nekk, garde yi nekk foofu du ñuy lekk lu baax. Loolu mën naa ne Nit naka lay garder palais wala mu garder deuxième palais bi mu nekk moom te du lekk-lekk lu baax? Loolu nan la mën a nekkee? Vraiment Omar Diagne tappalekat la. Gars yi nag ñu doon wax ne dañ ko doon invité ay mbaxal, waaye mbaxal yi de mu ngi def effet nii de.
Bés mu jël téléphone am woo ma.
Moom Absa Faye.
Waaw, dama nuyu ma, ñu nuyoonte, ziarante. Mu ne man vraiment dama am lu ma bu ne woon foog mu waxtaan ceeg yow. Mu ne ko bismillah. Mu ne ma agent de sécurité yu nekk fii ci palais bi, parce que mu ngi deuxième palais bi, annexe bi. Agent de sécurité yu nekk fii ak garde yi, yenn homme yu fi nekk, du ñu am lu ñu lekk. Añ yu ñuy añ du doy pour ñoom. Te damay te man je me sens mal à l'aise di lekk correctement mag sama njaboot ba pare ñoom xam ni lekk te il travaille pour moi.
Ay agent de sécurité palais.
Waaw.
Yu dul lekk lu doy.
Waaw, du lekk lu baax. Gis nañu lu ñuy lekk baaxul te doyul, ndax barquette bi ko di andi booy leen pour moom loolu doyul. Mu xalaat nag ni moom ndax ñun comme que ñun ñooy gérer restaurateurs yi, dina naa veiller à ce que ñee ñi gën leen a traiter de manière beaucoup plus convenable, ndax moom responsabilité mayu ko muy nelawee loolu.
Tout à fait.
Soxna Ndiab, xam nga lii ku koy xalaat, kii mënoo am lu may opinion bu positive ak rafet ci moom. Maanaam nit ku am yërmande la, nit ku baax la. Lu bëri li ñu koy waxal ay sos kese la.
Nee na lu bari luñ koy waxal ay sos kese la. Moo lay won ne Omar Diagne vrai tappalekat la, te jikko rifu la yor. Yéen gis rifo ba mu duggee pale, nee na Macky buñ ko doon wax ak bi mu gis du benn. Moom daa gis rek ne moom du benn quoi. Omar Diagne jikko rifu la yor, moo gën a nekk tappalekat ci dëkk bi. Benn acte lay jugé nit. Nit ñi di wax ñoom fu ñuy waxee xamoo ko, ay acte la ñuy teg nit ñi du ko gis. Omar Diagne, gënal sa tappale yi nga nekk fii Sénégal.
Mbooloo mi yëpp loolu lañ wax.
Gars yi loolu la ñu wax, mais xaalis boobu dugaloo ko rek fi mu toll nii xam naa ne nañu bàyyi fi mu nekk baax na. Gars yi ma ñaan njëkk quoi, mais fi mu toll xam naa ne.
Pape Gueye dafa lànk, nee na moom xaalis bi bu ko kenn delloo, moom baal na xaalis bi, parce que xaalis bi dafa jaxasoo, dafa jaxasoo ba chiffre yëpp jaxasoo. Moom dama dem toll nii kay, moom nañ ko bàyyi mu téye fu mu téye, jàpp fu mu jàpp si barke borom Touba. Maa la ko wax de, partagé.